Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, nu ngi ñëwaat ci beneen jataay ci kàttanu Yàlla ak ndimbalam ci seen téere Faydul Ghaniil Mughni bi nga xam ne nu ngi koy ànd ak yéen. Mu mel ni démb nu ngi yemoon ci diggante wàccuk téere ya, kenn ku ne jot sa bos, jàngal ko sa bopp, àtte sa bopp, waaye itam ak njéggim siraat moomu nga xam ne yaari jataay yu raglu la, wax dëgg Yàlla, tolloog li suñu Borom wax ci suratu Kahfi rek: wa wudi'al kitaaba fa taral mujrimina mushfiqina bima fihi wa yaquluuna yaa walaytana maa li haazal kitaab la yuqadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Doy waar a ngoog. Ay waay, aka neexoon ma tàggu téere bii nga xamante ni moom lu ndaw dana ko bind, lu mag dana ko bind, ba wut dara lu ma mas a def rek téere bii bind na ko tey. Ay waay, aka neexoon ma tàggu moom. Kooku kon fekk na ci téere jëfam loo xam ne neexut ko, te faw bu ko neexee ak bu ko naqaree ci loolu lañ koy àtte. Bu mel ni am na keneen koo xam ne jamono booba itam fa tabarakallahu yaa layta xawmi yaxlamuuna bimaa xafar li rabbi wa jaxalani minal mukramin. Am na koo xam ne lu ko neex rek la gis ca téereem boobee, ndax loolu la jëf. Moo tax Ibnu Rajab waxoon na ci fawaahid ba ni guddeeg bëccëg yaari magasin la yoo xam ne sa dund gépp rombut guddeeg bëccëg, waaye guddeeg bëccëg loo ci jëf ñu dencale ko ci magasin booba rek, ba ubbee loolu rek nga fay fekk. Kon fa tabarakallahu kenn ku ne bàyyi xel la nga xam ne mooy nekk ci téere yi jëfum, ndax mënu faa fekk lu dul loola. Tey jii nag ñu war a tàmbalee ci wa wajabu imaanuna bi xawdi man kafaaniyal xida waradali zaman salla alayhi llahu bi taslimi filaali wa sabi sawil ulumi tariduhu ummatuhu ba'da xuruj bi isni man alayhi bi xuruj. Sëñ Tuubaa dafa ne wa wajabu war na wa imaanuna sunu gëm te fas te wóolu te xam ne faw dana am bi xaw di ca déeg boobee nga xam ne koko moom man kafaaniyal xidaa ki nga xam ne moo ko fegal ay noon waradali, waaye moo ko tàggatal azaman mbooleem jamono. Waaw, déeg boobee nga xam ne wala mbalka moomee nga xam ne dig nañ ko yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, inna a'taynaaka al kawsar fa salli li rabbika wanhar inna saanihaka huwal abtar. Nit ki daa war a gëm ni am na mbalka mu rëy moo xamante ni bii xeetu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo cay naan ëllëg wala ñoo tabbi aljana. Yàlla suñu borom jox ko ko, terale ko ko ngir wane dara jaam fam toll. Ab jullit da ko war a gëm. Yonent boobu nga xam ne nee na moo ko fegal ay noonam, waaye tam moo ko tàggatal mbooleem ñooñ jamono ba ñépp nooy fi moom. Xalib xuloobal xidaa turran li nusratihi fel barri wal bahri yaaman intirun laana. Ndeysaan, alal si la ñali xuloo baa ak yu bari wax na ko ci place yu bari yu wane ne xol jëpp a nooy ci kanamam, ba tubaab yi sax daanañ àgg ci daanaka ñooy raw murit ci nooy, te loolu ñu ngi ko tàggatale ci barke bi yonante bi sallallahu alayhi wa sallama. Moo tax bi mu waxee noonu ne ki nga xamante ne bii kat déegam boobee wares na koo gëm, daa julli ci moom fi saa si nga xam ne kon yonante bi lay wax moom sallallahu alayhi bi taslimi filaali wa sabi sayl ulumi. Kon mu ne sàllaa Yàlla na julli alayhi ci moom allahu Yàlla bi taslimi ànd ak sëlmal filaali ak ñoñom wa sahbi ak saxaabaam zawil ulumi ña nga xam ne ñooy boroomi xam-xam. Mu wax ne tariduhu dana ca naan ummatuhu aw xeetam moom yonante bi badal xuruji gannaaw ba ñu génnee ca seen biir bàmmeel ya bi is ni man ci ndigalul ka nga xam ne alayhi bi xuruj moo ko rañaane mu jëm asamaan. Kon Yàlla jox na ndigal yonent bi ne ko sa xeet wi buñ dekkee ca bàmmeel ya rek ak coona ba ak tartar ya ak tiit ma, déeg bii maa la ko jox nañ ca naan, moo gën a weex meew, mu dàq lem, fa tabarakallahu kenn mënu ko misaal. Ku ca naan dootoo mar ba ilaa yawmi yubxasoon, wala boog dootoo mar ba ngay tabbi àjjana, ndax yawma yubxasoon lañ cay naan. Wala zam aw nee na dootu mar mukk allazi ka nga xam ne xat sariba naan na ca déeg boobee, minhu ca moom ku ca naan dootoo mar mukk. Falazim na nga takkook.
Xidmatan xidmatan liggéey wa qurba ak jaamu Yàlla boo ca bëggee naan. Kon dalaa tegal lii tax ab jaam man caa naan. Kon da ngay roy sunna Sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, da ngay doon jullit xaqan rek. Kon mooy tax nga am ab kaas ci déeg boobee. Waaw, walaysa mahu allazi qad shariba minhu. Waaw, képp ku ca naan dutoo mar, Yàlla ñu ci Yàlla nandal. Waaye nag ku ca bëgg naan falazim yow daal taqool xidmatan wa qurba, jaamu Yàlla ak liggéey. Wa anhu yadrudu zawirtidaadi, waaye danañu tere ku ca naan képp koo xam ne daa murtat dugg ci diine islam ba nga génn ca, doo mos ci déeg boobee. Wa kullu man mala anisala, ak koo xamante ne bi dafa lànk njub, maanaam daal dafa topp yoonu bànneexam, lànk jaar ci siraatal mustaqim, kooka itam déeg boobee du ca naan mukk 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 mukk. Kon ñooñu lañ ne deesu ca naan. Kon xam nga lii tax nga naan ca, xam nga itam lii tax doo ca naan. Lii tax nga naan ca mooy jaamu Yàlla rek ak liggéey, liggéeyal Yàlla. Liggéeyal Yàlla nag ci jaamu Yàlla, jaamu Yàlla yi. Waaw, jaamu Yàlla moom xëy na ci jàkka yi ak jumaa yi, waaye liggéeyal Yàlla moom ci jaamu Yàlla yi. Yaar yooyu nag ku ko boole am nga kaas wala siwo wala bërigo ci dégg boobee. Wa wajaba war na al imaanu ngëm ga annahu ala salasati aqsaami hinda man ala. Ngëm ñetti daraja la am, ñetti xaaj. Hinda man ala fakk nga xamante ni bii kawe na. Waaw, ñetti xaaj la ngëm am. Xawlun wax ga, wa ixlaasun ak selal ga, wa saalisu ñetteel ba amal mooy jëf. Fa man xawaa jami axa, képp koo xam ne ci ñett yi nga toog, ci nga tabax sa mbir, ci nga tabax sa ngëm, naalal amal loo mébét ci àdduna da nga ko am, waaye loo mébét ci Yàlla da nga ko am. Foo mënta yegg ci Yàlla amul. Loolu nag lu am solo la, ndax jaam ñi ñëpp bëgg kawe, waaye ndax ña ngay jëf lu leen tax a kawe. Waaye itam boo waxee itam léeg-léeg ñu jàpp ne am nañu Yàlla jagaleel diine ak ñoom jagaleel diine, am nañu Yàlla sédd mbaax ak ñoom séddu leneen. Déedéet, jaam ñëpp a mën a gën fa Yàlla, jaam ñëpp a mën a baax. Ci kaw rek nga sàkk ko, nga sabablu ko. Kon mbirum doomu aadama li feek ruuxam tàgguwut ak jëmmam, mbiram a ngi ci loxoom laa bëgg a wax. Foo yeggut yaa fa yegg, yaa fa yamale sa bopp. Moo tax wax bu du laa xataa yaatiyakal yaqiinu bi ko Sëriñ Tuubaa yi firi dana góor Yàlla yu bari loolu leen nax, ndax yaqiin jooju dañuy jàpp ne bés boo jaamoo Yàlla rek ba am loo yëg ci Yàlla mbaa nga xam ko ci Yàlla, bu la neexee nga taxaw, fekk Yàlla dox la goo xam ne amul taxaw. Waaw, li fekk sa yàpp yaram tàggoowut ak sa roox, mën ngaa dolliku ci sa borom subhaanahu wa taala. Kon lu la Yàlla yoor tey ci xéewal ak may ak wërsëg, soo ko ko jaayee moom Yàlla mu jox lu ko gën. Moo tax Sëriñ Tuubaa nee na taxawuma man damay dox. Waa am si yun si nii bi yow mi bi xëdd. Waaw, fi mu yendu tey bokkut fa muy fanaan suba, fi mu fanaan suba bokkut fa mu yendu gannaaw suba. Moo tax bëgg naa lool ñi koy waxtaane, ñu koy waxtaane di ko mise à jour. Sëriñ Tuubaa dañ ko war di mise à jour. Fa mu nekkoon 1927 ba tax mu bind ko ci xaatimatu munajat bil xat, ku jàpp ne ma nga fa tey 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 rek réere nga Sëriñ Tuubaa. Taxawul, day dox ci boromam. Dem na ba ñaan su borom wajxal nii bi jaahi mi man yaqdimunahu fil jinaan. Ëllëg yow àjjana sax ginnaaw toogaay rek ak consommé ak lekk rek moo fa am, man bëggumaa toog man, ndax ku toog dootu dolliku. Damaa bëgg man nga wutal ma jagoo xeetu liggéey boo xam ne buñ duggee àjjana sax du tee may liggéeyal yonent bi saa sallam. Nga xam ne Sëriñ Tuubaa amul fenn fu muy toogee, ndax daa xam ne ku toog rek sa salaire dagg ci Yàlla ak yonent bi, te moom bëggul salaire am dagg, ndax xam na ne Yàlla amul fenn fu mu yem. Moo tax bokk na ci taxasusam ëllëg yowmal qiyaam mission la fay am boo xam ne day liggéeyal di wéy di liggéeyal yonent bi ak Yàlla, waaye moom du toog di xéewlu ne ko nit ñi defee. Loolu nag ku ko xam mën ngaa bañ a àgg foofu, waaye yow bul xeeba ci, bul nawa ci dara. Foo toll tey rek na nga ko xeeb, ndax lu ko gën a nga fa Yàlla. Maa indakum yanfadu wa maa indillaahi baaxin. Lu lay tax a am lool nag, da ngay jaar ci yett yi nag. Xawlun, maanaam wax ji comme ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Nit ki daa war a fas ci lam wax ci làmmiñam ni maa ngi seede ne amul benn buur bu dul Yàlla bu ñu war a jaamu jaamu gay jur njëriñ, ñàkk a jaamu gay jur lor ku dul Yàlla. Maa ngi seede ne yonent bi ndawam la. Waaye nag wal wa kalimatu tayyib wala amalu saalih yarfahu biha. Saa yoo waxee rek Yàlla ne la maa ngi déglu wax nga di xam-xam looy jëfe. Saa yoo selalee lépp looy jëf doo ca bàyyi kut xel Yàlla, doo ca bàyyi lu xel Yàlla. Su boobaa loolu la ñuy tuddee sellal.
Waaye mën ngaa dem sax ba jàpp ne jëf ji sax Yàllaa ko jaarale ci yow képp, waaye bokkaale ko moom mu am lum ci am nga am loo ci am amul. Yàllaa la moom jëf ji, moom képp la dimbali ci tawfiixam ak ndimbalam nga mën a jëf, waaye surtout loolu sax doo mën a jëf. Ki àgg foofu nag dëgg dëgg nag kooko àgg ca dayab sellal. Kooku du jëf gestu ko mukk, ndax jëf boo ko gestoo rek mel na am nga ca intérêt. Lu mu xas a romb rek day romb na ko ca kanamam rek lay xool. Loolu mooy dëgg dëgg sellal, ndax boo ko gestoo mel ni danga caa am soxla, day mel ni kon da nga koo bëgg séddoo Yàlla mi ko moom. Waaye saa yoo ko gestuwut, loo romb fàtte ko, dëgg ma la ci sa kanam rek, loolu moom Yàlla day daal di jël moom, te moom lu moom rek loolu day daal di mat. Moo tax ginnaaw ba nga seedee ngëm Yàlla ci sa xol, ci sa làmmiñ, gannaaw ba nga seedee ngëm Yàlla ci sa làmmiñ, fas ko ci sa xol, lépp looy jëf na nga bàyyi xel ne ngëm ko da caa war a teew. Nu mu cay teewee mooy Yàlla képp tax nga di ko def. Lu nit ñi bari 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 fekk nga daa def nangam lii kat, du tee bu waxtu jotee nga def ko ci seeni bët ñoom ñëpp ñuy gis. Ñu bari nag buñ nee ngistal ñu jàpp ne def ci kanamu nit ñi rek mooy ngistal. Déedéet, ñàkk a def ci kanamu nit ñi dana tekki ngistal, ndax barab bii nga toog daa nga fi def nangam ci jaamu Yàlla, nit ñee fi nekk tey di ma xool, su ma ko defee niñ koy gisee, da ngaa ngistal, yaa ngi bàyyi xel nit ñi ci jëf ji. Moo tax bari waa na lool ku ne ñokket di julli ci mbooloo mi, fekk foofee mu daa julli noonu la daan jullee, waxtu wala daan julli, waaye daa bëgg wan suñu borom ne ko mbooloo mi duñ ma tee jaamu Yàlla. Moo tax jëf deesu ci bàyyi xel nit. Soo ko déggee wala boo ngistal boo ko déggee mooy bu la nit ñi tax a jëf loo daawul jëf, buñ la teree jëf loo daa jëf ca waxtu wa, buñ la ko tax a jëfit noo ko daawul jëfe, buñ la ko teree jëf noo ko daa jëfe. Ku dañ fii daal, ku teg fii tàmbali ngaa bañatee gestu mi def ci dara. Sëñ Tuubaa noonu na maadaama man lam yaltafit lil xalqi yahwil wusuula ilaahil xaqi. Bari waa na lool ku ñàkk gestu mbindeef yi ci dara, lu muy jëf di ca bàyyi xel Yàlla képp, ba xëy nuyu Yàlla boroomam. Kon nag lu am solo la. Ixlaas boo ko déggee mooy jëf ji danga ciy set léeg-léeg ba sax rocc ci yow sa jëmm. Cheikh Abdou Xaadir Jilaan dañ ko laaj ne ko waaw, gan jullee gënal Yàlla ci julli yi? Mu ne julli goo xam ne borom fekkewu ko, mooy ki julli ba noppi ne Yàlla julliwu ma kat, ndax yaa ma doon sëgal di ma siggil. Kooku kon néew foofu muy julli bay julli, amut sax moom la jàppe boppam bay julli. Allahu akbar. Waaw, loolu dayob sellal dëgg mooy loolu, mooy ki jàpp ne nga xam ne mu ngi jëf kat te doon jàmbaar ci jëf ji, gaa yëpp xam ne kii jàmbaar la kat, waaye moom ci fas-fasam moom jëfut kat, jàpp na ne jëfut kat, Yàllaay jëf, Yàlla doo nga man, jàpp na ne mënut kat. Waaw, fenn rek laa gis ñu fesal ko ca, ku góorgóorlu ba sa jëf yëpp nga waxee ko defee ko noonu, sellal nga, mooy sarax. Sarax moom ñun ñëpp dëppoo nañ ci ne booy jox taalibe da nga naa ko am Yàlla jox la, waaye yaay tàllal mooy nangu, waaye am Yàlla jox la. Loolu moom foofu moom seetlu naa ne ñëpp a ci sellal. Yaa am Yàlla jox la ji daal moom ñëpp koy wax ca kaw, ñëpp yi dégg, donte yaa joxe. Lépp jaam mi nag foofu la Yàlla bëgg mu ne fa. Saa yow àggee ci sa lépp jàpp ne noonu nii la kat, ah fa tabarakallahu, su boobaa am nga dayob sellal. Ñetteel ba mooy amal, nit ki su waxee da koy jëfe. Li ma taqulu maa la tafaloon kabura maqtan indallahi an taqulu maa la tafaloon. Wax dara ba noppi jëfe ko, jëfewoo ko, suñ borom bëgg ko. Moo tax soo waxee mu ne dégg naa, soo ko jëfee mu jàpp ko. Sëñ Tuubaa sax boo ma saa ñëw ci moom di jébbulu, soo waxee bàggal dana la wax nga ko, dégg nañ ko, soo ko jëfee ñu jàpp ko. Kon nanuy nanu nan nan wax ci sunu làmmeñ nam ko tàmbalee ci téere bi, fas ci sunu xol, waaye nag góorgóorlu lool ci màndargaal ko ci ay jëf yoo xam ne gannaaw ban ko jëfee ba noppi nañ ko bàyyi ak suñu borom. Képp koo xam ne saxoo nga yett yii, foo mënta àgg ci sa borom amul. Waaw, foo mënta àgg ci sa borom amul. Mu teg ca ne yasdaadu dina yokku bi zaydi amali ci dolliku jëf. Loo gën a jëf sa ngëm gën a yokku. Nit ki fi ne lu mu gën a jëf, jëf jooju day gën a yéegal ngëmam, muy gën a jege borom bi. Waxoon naa ko, saa yoo jëfee jëf rek day mel ni jëf ji daa taxaw. Boo jëfee tuuti rek mu tañ ko mu yéeg, boo jëfee tuuti mu tañ ko mu yéeg, fa ngay demee ba am kamalul iman. Waaye yan xasu dana wàññi ko itam nag bi naqsihi ci manqué jëf. Bu fekkente ne keroog ba nga waxee ashhadu an laa ilaaha illallaah nga gëj a jëf jënn jëf ju rafet, wala bu tayee nga jëf, bu subaa nga bàyyi ko, daanaka diina da nga koo jàppe fo. Waaw, booy jaamu sa borom, daanaka julli gi doo ko jël au sérieux, jàpp mi du sell, dara sellal doo ko def ci sa jëf. Daanaka da ngay defa doon nit ñi daal ngir ñu ne deful, dem ba doon magum Yàlla am jëmm di bi jaaw, te daanaka nit ñi buñ fa nekkul doo julli, waaye buñ fa nekkee da nga góorgóorlu wane na kat mënumaa ñàkk julli ndax nit ñaa ngi koy def. Maanaam daal boo gisee mbooloo mi di jaamoo ak ñoom, boo wéetee ne ca la la neex, kooku Wàññiku googu ngëmam day wàññiku, day dem ba daanaka Yàlla duutu représenté ci moom dara. Siraat bi ñuy wax yowmal qiyaam, lii ñuy wax daanaka su ko déggee du doon ci moom dara. Kooku nag saa yoo ko gisee rek xolam a nga tàmbalee dee, duutu mën a jooy ngir alxuraan, duutu mën a jooy ngir xasiida. La suñu borom waxoon ne innamal mu'minuuna izzaa zukira wajilat quluubuhum, duutu ko man. Te jullit dëgg mooy koo xam ne àgg na ci ngëm foo xam ne saa yu ñu jàngee alxuraan ci wetam faw xelam xolam yëngu, buñ tuddee Yàlla fi wetam xolam yëngu. Waaw, loolu suñu borom wax, innamal mu'minuuna izzaa zukira bii wajilat quluubuhum, saa yuñ tuddee Yàlla rek seen xol jengar beku, ndax yëg nañ ne kooku lañ tudd mooy seen borom bi nga xam ne moom lañ yaakaar àdduna ak alaaxira. Boo jàngee fi moom aaya, ngëmam yokku, ngëm dolli ko. Loolu nag li koy maye mooy nga góorgóorlu ba ne ci lii. Waaye su fekkente ne nag da ngay manqué say jëf, sa ngëm di wéy di manqué rek. Kon ngëm daa mel ni kenn ku ne am xar la moo xamante ne bii suñu borom da ko yëkkati ba mu set. Kullu mawludin yulad ala fitra, bi ngay ñëw kat mu jox la ko mu suur lool, mun la loo ko gën a yafal mu gën a suur, loo ko gën a xiifal mu gën a yooy. Nga ne ko waaw, xar mii nga ma jox Yàlla lu muy dunde? Mun la kat moom jëf lay dunde. Waaw, xar mii di xarum ngëm jëf lay dunde. Moo tax da nga gis koo xam ne am xaram dana màgg ba toll ni gëléem, ku mel ni Sëñ Tuubaa, lastu aqaafa durra xalqin bahdama fawatu amri ila rabbi sama billahi amina wa aslimo ma wala tusun li wa ci bàyyi xama nu ne waxee na ko ni. Ndax lan? Waaw, dem na boo xam ne sax ngëm ak yonent yëpp lañ boole jox ko. Kon kooka ngëm ga dal na mujj na jóge cim xar dem bay gëléem. Waaye da nga gis koo xam ne it imaanam manqué na ba daanaka loo wax ci Yàlla sax mu ne du ko saf. Boo doon wax ci Yàlla du ko saf, bu ñu jàng Alxuraan du ko lijjanti. Ndax lan? Xolam nuur na ci àddina, nuur na ci bànneex, nuur na ci yoo xam ne kenn xamut, ba mujj ngëmam manqué ba daanaka ngëmam ga tey jii fa mu tëdd mënu faa jóg, loof na. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Moo tax mu ne yes daal dana dolliku bi zey di amal ci dolliku jëf, yéen xasu dana wàññiku bi naqsihi ci wàññiku jëf. Fasit kon na nga dolli maa takka muy ànd ak matal. Foo toll yow góorgóorlu say jëf di dolliku rek. Bil xawli ci ay wax, wa sun wa niyati ak jëf yéene ju sell, fii xayri sunan ci ngën gi sunna, te mooy roy yonante bi sallallahu alayhi wasallam ak gaa yu baax yi ak sëriñ su baax si. Tara saadatan, kon soo ko defee da nga gis texe goo xam ne tulazimu day ànd ak al mina minan xéewal ya, sa dara du tul jeex. Kon nag bu ne sa dara du tul jeex nag, jullit lu mu am ci addina ci alal te amul ngëm amul dara, waaye su amee kamaalul imaan ñàkkul dara. Waaw, al ghina kanzun laa yafnaa. Waaw, doylu sax mooy koom mu dul jeex. Doylu nag kenn mënu ko am te moo amoo ngëm Yàlla, ndax da ngay wàkkilu ci Yàlla, yëg gëm ni mooy wërsëgale, mooy xañe. Waaw, tuutil mulka man tashaa wa tansihul mulka man tashaa wa tuizzu man tashaa wa tuzillu man tashaa bi yadikal xayru innaka ala kulli shay'in qadir. Kon noo ngi wàccee foofu kàddu yi. In uridu illa ma ma tawfiq illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.